Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sénégalais yi ak képp koo xamante ni yaa ngi ñuy dégg, ñi ngi lay alerter di la yëgal ne am na benn kuréel boo xamante ni buy commencé tasaaroo ci société sénégalaise bi ak ci yeneen dëkk yi. Kuréel googu ñi ngi leen di wax xuraani yoon. Loolu sax dina am ñoo xamante ni duñu xam baat bi, mooy ñi nga xamante ni dañuy wax ne alxuraan kase, ñoom ci loolu la ñuy sukkandiku seen jaamu Yàlla. Gëmuñu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sunnaam. Ci ñooñu nag la ñu bëgg a def benn séminaire. Séminaire bi mi ngi tàmbali samedi incha Allah, samedi bii di ñëw. Dinañ ci ànd ak ustaas yi nga xamante ni xam nañ leen ci alxuraan ak sunna, muy ustaas Omar Diallo samedi bi. Naka noonu dinañ ànd ak ustaas Medoune Thiam ci dimanche bi. Te tamit dinañ ànd ak docteur Ahmad Khalil Lo. Naka noonu dinañ ànd ak ustaas Omar Mbaye, dinañ ànd ak ustaas Moussa Cissé ci jotaay yooyu moom tamit. Dinañu ànd ak ustaas Mouhamed Al Amin Diop. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi, mën nga ko xaar ci groupe Daaru Sunna WhatsApp wala Facebook wala YouTube. Kuréel googu noonu dafa dangereux, dafa nekk kuréel goo xamante ni kuréel gu doy waar la. Gis nga tur bi ni muy rafetee noonu, ne ñoom alxuraan kase la ñuy jéem a sukkandiku pour dund seen diine. Gis nga loolu noonu ni ko seytaane di taaralee ci bëtu nit, noonu la nekkee loo xamante ni danger la ci doomu aadama. Ndax lan? Day def nit ki yéefër. Su fekkee ne nit ki da nga ne alxuraan kese lay jaamoo Yàlla, lay jaamoo Yàlla, bàyyi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunnaam, loolu du tax nga nekk jullit. Loolu du suñu wax, waaye boo ñu toppee ci programme yi nga xamante ni moom mooy ñëw samedi incha allahu taala, ba programme yi jeex ci semaine boobu, di nga ci am lu leer naññ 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 naññ. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Xam naa mbokk yi ñu partager information bi ba pare, ñi nga xamante ne abonné ñu woon ci chaîne YouTube bi ñu abonné. Su ko defee benn waxtaan du leen rëcc incha allahu taala. Jazakumullahu xayran wa barakallahu fiikum.